Asalaamaaleykum mbokku waa Fadial, maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen di ziar. Mbokku waa Mbang Fadial aussi, leen di nuyu ñëpp, di leen di ziar, di ñëpp di ziar ñëpp ñi nga xamante ne aussi ñu ngi ñuy seetaan. Waa tey nag, comme ni ma leen koy waxee rek à chaque fois suñu vidéo yi, ni ma leen koy waxee rek, dee leen di commentaire ndax ñun ñu xam ne yéen yëg ngeen ñu, dee leen di abonné ñu xam ne aussi ñun yëg ngeen ñu, ndax wax dëgg neexee la ñuy li ñuy def pour yéen kese la, pour li ñuy def pour yéen kese la. Tey nag dañoo ñëw am benn invité muy Mady Bane. Mady Bane tam ñëpp xam nañ ko li muy yëngu Fadial. C'est un politicien ba nga xamante ne xale ba nga xamante ne aussi sawar na trop, sawar na trop ci Fadial, diggante bëri ci biir Fadial. Bon, tey nag moom la ñuy dalal nii, moom mooy yegg si nii. Ah Mady, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu waa commune de Nguéniène yëpp, nuyu boobu ñu koy gën di jagleel waa Mbang Fadial, di ci gën a nuyoo nag waa Fadial fii nga xamante ne moo nekk sunu dëkk, fii nga xam ne foofu lañu, fii la ñu juddoo, fii la ñu am lépp lu ñu man, lépp lu ñu xam. Incha Allahu rabbi, fii Fadial lañ ko fas yéenee def. Di jaajëfal Ablaye Sall bi nga xamante ne sunu xarit la, sunu mbokk la, sunu lépp la. Di leen di wax ne ci li muy def nii, ñun ñoo ko si mën a jàppale pour moom mu jëm kanam. Donc su ko defee ñun ñëpp nañu abonné ci YouTube Fadial TV, parce que dama ne boo déggee ngay seetaani feneen, daa fekk sa dëkk tëggul. Te bu sunu dëkk tëggee mooy Ablaye Sall bi nga xamante ne mu ngi yëngatu ci lii, ñun ñëpp dañ ci war a mën a jàpp. Bi bu Yàlla defee, incha Allahu rabbi, ñu koy ñaanal mu am si télévision, incha Allah.
Waaw Mady, biñ la dalalee ba pare ba nga nuyu ñëpp, jaajëfal ñëpp, balaa ñuy demagum ci li nga xamante ne tey moom moo ñu fi toogloo, dinañ la laaj tuuti aussi, parce que fan yii passé rek am na li nga xamante ne xewoon na fi, te yéen wax dëgg ay autorité ngeen ci dëkk bi, maanaam ay personnalité ngeen ci dëkk bi, ñëpp xamee leen wax dëgg ci liggéey bi ngeen di def ci mairie bi. Léegi am na lu fi xew. Balaa ñuy dugg ci li tax ñu jóg nii, dinaa la laaj tuuti ci loo xam ci insécurité bi nga xamante ne moo am Fadial, ak loo xam ci li nga xamante ne tey moom moo dal suñu ndaw boobu nga xamante ne moom mooy femme bi, sage-femme bi nga xamante ne lii la dal ci kawam. Noo xalaatee insécurité bi am biir Fadial?
Di ko naqarlu bu baax a baax, di ko ñaawlu ba fu ñaawlu mën a yem. Mu metti ñu trop nag, trop trop trop. Man nañu ne ndogal boobu ba mu amee ba léegi, ñun ñu ngi ciy def suñu kamtalay kàttan, te xalaat naa ne balaa muy yàgg, incha Allahu rabbi, dinañ gis résultat yi. Ñu ngi contacter képp ku dëkk biir Mbang Fadial, képp ka nga xamante ne encore yaa ngi nekk même bitim réew, ñu ngi waxtaan ak ñoom, parce que fii ñun ñoo fi dëkk, ñun ñoo fi juddoo. Suñ ko defaree pour ñun la, suñu toogee seetaan ko ba mu nax saay encore, ñun ñoo siy perte. Waaye mën nañu wax ne incha Allahu rabbi, balaa muy yàgg dinañ si am solution bu baax a baax, parce que ñu ngi siy waxtaan ak autorité compétente yi, ñu ngi ciy waxtaan bu baax a baax a baax. Di ko ñaawlu bu baax nag, di masawu coono sage-femme bi nga xamante ne moom la mbir mi dal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla delloo ko si sagoom bu baax a baax. Ah, di wax nit ñi ne leen fi mu toll nii insécurité bi rëy na, waaye ñun ñi dëkk ci gox gi, ñun ñoo mën a defar suñu gox. Nañu boole suñu doole, boole suñuy kattan pour ñu mun a sécuriser suñu dëkk. Côté bi nga xamante ni ñun foofu la ñu mënee, incha Allahu rabbi, lépp luñ ci war a def nañ ko ci def. Mais di gën a yee nit ñi, di gën a conscientiser la population, won leen ne leen tey lii fi am nii ñaaw na ba fu mu mun a yem. Te tey ñun ñëpp ay kaw-kaw la, ñun ñëpp mun nañu ne ay villageois lañ. Voici le mot, ñun ñëpp ay villageois lañ. Insécurité bii nii daf ñu sonnal, parce que boo xoolee insécurité bu moom moo tax fi mu toll nii mënatoo yar ganaar, mënatoo yar béy, mënatoo yar xar, mënatoo yar nag. Te tey ñun ñi nga xamante ne ay baadoolo lañ dëkk fii tey ci kaw gi, ñun li ñu war a def moo nekk tey ñu góor-góorlu ba am suñu sécurité, parce que tey nit boo amee sa ginaar wala nga am sa xar, dina mun a tax ba su ñàkk sous alimentation bi wala ndool bi nga xamante ne moo nekk ci gox bi mu mun a deñ. Donc côté boobu noonu mën nañu ne daal incha Allahu rabbi du yàgg. Di lancer appel ak autorités yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo dëkk fii si Mbang Fadial. Incha Allahu rabbi, samedi bii di ñëw mooy le 3 à 16h, woote nañu ndaje bu rëy fii si mango bi nekk si foyer bi.
Foofu lañ ko mujjee bëgg a tee def, parce que comme am na ay autorités nga xamante ne ñu ngi nekk ay enquête auprès de la maternité, ñu bañ leen a xaw a yàqal seen liggéey côté boobu. Ñun ñu dëkk ci gox bi nag, li ñu war a def, dañu bëgg a toog waxtaan ñun ñëpp. Bu ko defee ku ne xam li nga war a def, parce que dëkk bi ñun ñoo fi dëkk. Ku ne bu jàppee rek, incha Allahu rabi, xalaat nañ ne insécurité bi dina fi war a mun a deñ, te war na fi mun a deñ bu baax a baax.
Waaw, ok. Bu ñu jógee ci loolu, ah kon gars yi na ko dëgg, insécurité bi nga xamante ne moom moo nekk ci dëkk bi, ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo ñu toogal tey ci mairie bi, ñi nga xamante ne xëy na ñoom ñooy personnalité ñi nga xamante ñoom la ñuy wax ci mairie bi, loolu affaire itam naqar na leen trop. Léegi xëy na dinañ ci def ay jéego, dox si ay jéego ba xëy na lii du fi amati benn ñaar, ba xëy na li nga xamante ne aussi moom moo am, ñu xam kan la ndax mu mën a dagg. Waaw, léegi bu ma ñëwee tey suñu waxtaan, yaakaar naa waxtaan bi lu ci gën a fës moom mooy candidature Mady Bane ci mairie bi, parce que lancé nga ay programme ñu koy gis, lancé nga lu bëri ñu koy gis ne Mady maire, maanaam bokk nga ci candidature yi. Waaw, léegi lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Di tàllal loxo ñépp nag, di ko njëkkee fii Fadial, muy doomi Fadial yi nekk biir Fadial, ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Di leen di tàllal loxo, di leen di wax ne incha Allahu rabbi, si élection 23 janvier 2022 bi ñuy war a jëm ni muy élection municipale, man Mady Bane dama déclarer solennellement sama candidature si candidature yi nga xamante ne dañu bëgg a dem pour conquérir la mairie de Nguéniène. Lan moo tax ñu bëgg a def loolu? Moo nekk ne jàpp nañu ne am na xam-xam, am na man-man ba nga xamante ne nekk na si ñun, tubaab di ko wooyee compétence ak expertise. Parce que sant Yàlla bu baax a baax, je suis géographe de formation. Ci affaire yi collectivité locale, théorie bi def nañu ko, pratique bi mën nañu ne fi mu toll nii def nañu ko ba li Yàlla def. Présentement, man mii nii attaché d'administration laa nekk à la mairie de Dakar. Ma jiite bureau suivi au niveau de la direction de la planification et du développement durable au niveau de la ville de Dakar. Su ma amee xam-xam boobu yëpp, dama ne dëgg la, fee dinaa fa dem liggéey pour suturlu, mais xam-xam boobu bëgg naa ko mettre au service de notre collectivité pour mun a liggéey ba commune Nguéniène war a mën a gën a soppeeku. Parce que tey commune Nguéniène bu nekkee sur 226 kilomètres carrés, am lu ma 50 000 habitants, presque plus de 60 % ñu nekk ay jeunes, donc ñu am main d'œuvre bu qualifiée, ñu am suuf sa nga xamante ne macha Allah war nañ ci mun a liggéey lu bëri. Commune Nguéniène am tey ci mbirum ndox, gis nañu ko, mu nekk gox ga nga xamante ne ndox mi bëri na fi car macha Allah. Ñu amaale ci encore la nga xamante ne moom moo xaw a gën a jafe, mooy lagune. Ñu am lagune de Fadial, am la lagune de Mbodiène. Donc loolu yëpp boo ko capitaliser, dalay won ne am na ressource, am na potentialité naturelle bu nekk fii. Waaye potentialité boobu lépp lu mu fi mun a nekk yow, il faut nga am xam-xam, parce que aduna xam-xam la. Te xam-xam boobu noonu jàpp nañ ne am na luñ ci xam ba vraiment incha Allahu rabbi ñun dañu bëgg a taxaw. Tey dama ne la zone du Mbang Fadial, damaa bëgg a créer une nouvelle zone économique ba nga xamante ne tey dafay doon une zone attractive. Mooy lan? Tey boo jëlee marché Fadial bii nii, man xalaat naa ne war nañ ko construire ba mu doon marché quotidien, marché ba nga xamante ne marché journalier lay doon. Mooy tey waa jigéenu Fadial, jigéenu Mbang Fadial ba Samba Dia, chaque jour ku nit soxla war a mun a ñëw jënd see Fadial. Mun war a doon njëriñu loolu, njëriñu commune bi yëpp, nekk njëriñu waa Fadial. Mën naa ne encore tey si programme bi nga xamante ne moom lay de, moom la lay proposé mu nekk, te jàpp naa ne mooy nekk programme bi gën a baax, mooy nekk programme bi nga xamante ne mooy ëpp valeur si biir commune Nguéniène. Xalaat naa de jël benn somme bu am solo pour def une formation en transformation de produits céréaliers. Mooy lépp la nga xamante ne nekk na lu ñuy produire fii nii, ñu mun a jàngal jigéen ñi nan lañ ko war a mun a defee ba tey soxna yi, mu nekk sunu soxna yi, mu nekk sunu kilifa yi, ku ci ne di nga am loo xam Ba di ci boo ko liggéeyee yow, dina am côté ba nga xamante ne la war a mën a gën a jàppale. Te man jàpp naa ne tey war nañu mun a créer benn marché hebdomadaire du Mbang Fadial. Tey boo ñëwee entre Njaaroñ Olof ak Njaaroñ Samba Thioro, gis naa ne bu ñu fa defoon benn marché hebdomadaire, dina mun a attirer tout le Mbang Fadial, waa Joal Fadiouth et encore certains villages de la région de Fatick. Donc boobu noonu, boo fa defee benn marché hebdomadaire, dafay dox, nga mun ko exploiter, parce que bu ñu xoolee la zone bi nga xamante ne moo jegee Joal ba romb Fadial, dafay nekk zone ba nga xamante ne zone économique spéciale lay doon, avec le pétrole là bi nekk côté Sangomar. Ñu xam ko fii balaa at yu néew dina doon ba nga zone ba nga xamante ne ñu bëri nañ bëgg dinañ fi ñëw, parce que xam nañ ne fu pétrole feeñ, koom-koom daf fay nekk si côté boobu noonu. Te fii Fadial encore ak biir Mbang Fadial, gis naa ne war nañu mën a tey taxawu def projet d'électrification ba at bu ne sax, bu dee benn dëkk nga mën a def le tout pour mu am courant, ñu def ko. Ndox mi, ñu def le tout ba dëkk yépp mun a jot ndox, parce que tey boo amee courant, am ndox, man naa ne loolu noonu koom-koom ëpp ko, koom-koom ëpp ko doole. Encore si mbirum njàng bi, man personnellement nii maa ngi koy wax les étudiants ak sama néew si doole, chaque année dina am ay bourses de formation ya nga xamante ne man dinaa ko mettre aussi, comment dirais-je, dinaa ko mettre pour les étudiants, jàppale leen bu baax a baax, parce que Yàlla def na ko boobu ñu jàpp ñu ci dara, ñu ngi doon jàppale ni sax ñu def formation. Kon sant Yàlla bu baax a baax. Côté santé, vraiment poste de santé bi moom, lu Yàlla xam doy na. Donc xalaat nañu ne bu ñu Yàlla joxoon commune, mairie Nguéniène bi tey, dinañ def le tout ba d'ici quelques années ñu def ay démarches, parce que commencé nañu entrer en contact avec des gens ya nga xamante ne mun a doon ay partenaires pour ñu mun a tabaxaat poste de santé bi mu baax bu baax a baax. Xalaat nañu encore foyer bi ñu réhabilité ko, def ko foyer ba nga xamante ne day di fonctionner, parce que tey am na foyer bi nga xamante ne su ko defee dina mun a, même bu nekkee maison des femmes wala autre, dina ko mun a dañ ko mën a utiliser pour ça. Ñu def fi encore benn place ba nga xamante ne place bu am solo lay doon, place bu am solo ba yenn cérémonie yépp bu ñu bëggee am, ñu def le tout ba cérémonie yooyu noonu ñu def ko fi. Loolu yépp mu ngi sunu xel. Ñu war a def encore Fadial, ñu def ko tey Mbang Fadial, ñu def ko gox ga nga xamante ne vraiment, macha Allah, dina doon gox gu war a mën a jëm kanam, parce que tey dëgg la, géeji Fadial bi tey li si nekk ci ressource halieutique, comme ni ñu koy waxee, mais moo loolu rek mun na yor dëkk bi. Tey boo demee tey si vallée bi, lañ fay produire si ceeb, il ne suffit que ñu encadrer les femmes, soutenir leen pour que tey Fadial kër yu bëri duñ jënd ci ceeb. Parce que man mi, Yàlla dafa def dama def sama mémoire de maîtrise sur la dégradation des terres, baisse de production agricoles et réponse des populations locales. Tey Fadial am na kër yu fi nekk ba ñu ngi jënd ceeb ëpp na 10 ans. Te loolu noonu man xam naa ci bu baax a baax. Donc li may wax nii, dama si am une maîtrise totale de la chose. Tey boo ñëwee côté élevage, xalaat naa ne war nañu mun a def ay abreuvoir, soutenir vraiment les éleveurs, parce que comme ñun ay béykat ak ay sàmmkat lañu, soo jàppalee ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a béy, da nga war a mën a jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a mën a sàmm. Napp bi ñu ci xool nan la ñuy def pour mu gën a mun a jëm kanam. Encore tey man duma fàtte ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngatu ci mbirum culture ak tourisme. Te encore vraiment man jàpp naa ne war nañu def ay actions sociales de grande envergure, gën a jàppale nit ñi. Loolu noonu dafa am solo. Te comme man damaa nekk géographe de formation, donc spécialiste en environnement, te xalaat naa ne le problème du monde, c'est un problème environnemental. Am na nuñ ko war a mën a gën a ñoŋalee ba tey ñu def vraiment des pépinières de zone même, ba bu ko defee tey, au lieu ngay jimbatati ay garab, mais da ngay jimbat garab ya nga xamante ne dañuy am ay meññeef, ba garab yooyu tey su meññeef yi ñoree, nit ñi dañ ko mun a utiliser. Te garab yooyu nañ def ay spécificité ya nga xamante ne tey même nag yi dañ ci mën di lekk ak yooyu noonu. Man jeune laa nag, mënuma wax te duma wax ci mbirum jeunesse ak sport. Man gis naa ne tey sport bi, chance bi ñoom Ablaye Sall dégal, manque de chance bi ñoom Ablaye Sall am, comment dirais-je, manqué woon, ñun war nañu mën a gën a soutenir la nouvelle génération, boole leen ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy recruter. Loolu, c'est dans ce cadre même Man maa ngi programmé ñi ànd ak le président Khalifa Ababacar Sall fii tey si biir gox bi, si biir Mbang Fadial, dinañ def tournoi, incha Allahu rabbi. Xam naa d'ici quelques jours dinañ def tirage bi. Loolu noonu pour mun a dem rencontrer ay responsables yoo xamante ne suñ ñëwee, Yàlla mën naa def ñu def si ay sélection encore, ñu gën a mun a créer même une équipe du Mbang Fadial et créer encore une équipe communale. Su ko defee ñu xam ne lii nii ñuy def tey, dañ ciy war a mun a jàppale nit ñi, parce que tey dañu ne culture dafa moo nekk base yi lépp nag. Man xalaat naa ne chaque année war nañu mën a def benn festival culturel, festival ba nga xamante ne tey, parce que tey boo demee dans la zone nord, am nañu seen réalité culturelle. Boo ñëwee tey par exemple tey avec les Kotoba de Diabougou la, may nuyu waa Diabougou bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen di wax ne incha Allah deuxième jour yi Tabaski dinañu ñëw seetaan Kotoba nga xamante ne macha Allah neex na. Loolu yëpp dañ ko war a mën a mettre en valeur, ñu mun koo jëriñu. Gis nga ndeysaan les artistes qui sont ici à Fadial bu baax a baax, ñoom Mamadou Ndeye Malo ak ñoom Bayzal, ñooñu, ñoom Chico, ñoom Cheikh, ma koy nuyu de passage. Vraiment loolu noonu dafa am solo, parce que dañ leen ne le développement lan moo nekk base am? C'est la culture. Nit ki, Senghor dafa waxoon ne s'enraciner, après nga mun a ouverture. Pour nga enraciné wu nag, donc da ngay jël yow li nga moom. Li nga moom mooy li nga xamante ne mooy sa aada ak sa cosaan. Loolu noonu mu am solo. Loolu yëpp, incha Allahu rabbi, bu ñu demee ba si kanam dinañ ko gën a mën a détailler, parce que peut-être que dañu génne quelques traits rek. Loolu ni dañ ko gën a mën a détailler, wan nit ñi ne leen ñun lii la ñu bëgg a def, te xam nañu incha Allahu rabbi. Te encore le problème foncier au niveau de la commune de Nguéniène, man donc en tant que géographe, nekk le président de la commission urbanisme au niveau de la commune de Nguéniène, dama ne damaa bëgg ñu def une gestion concertée. Mooy lan? Parce que tey suuf dafa nekk ressource, mooy dafa nekk ressource ba nga xamante ni du yokk, nit ñi dañuy yokk te suuf si du yokk. Donc il faut ñu gérer ko bu baax a baax a baax a baax ba les générations futures, mooy ñi nga xamante suñu doom ak suñu sët yi war a ñëw, ñooñu yëpp ñu mun fi fekk dara. Loolu nag il faut ñu toog di seet niñ ci waxtaanee, parce que boo xoolee waxtu bi, képp ku am million rek da ngay daw si fii si àll bi pour fi jënd fi ay suuf, te suuf moom foog naa ne amul prix, amul prix. Loolu il faut ñu seet nuñ ko war a mën a sécuriser tous les problèmes, parce que man en 2014 waxoon naa ko au niveau de la mairie, waxoon naa leen nañu def un plan d'occupation d'affectation du sol en tant que géographe de formation. Loolu noonu su ma ko waxee, suñ ko defoon rek, parce que la quasi-totalité des problèmes, voire même tous les problèmes fonciers au niveau de la commune de Nguéniène, dinañ ko doon régler ji toute une bonne fois. Mais incha Allahu rabbi, bu Yàlla defee tey ba ñu mun a jël la mairie de Nguéniène, incha Allah loolu dañ ci def, dundal aada ak cosaan. Parce que tey dëgg la, Yékini mu ngi dëkk fii Joal, mais ñun bu ñu sañoon ku mel ni Yékini dëkk fii nii si biir commune de Nguéniène. Loolu nag ñun pare nañu pour jàppale encore mbër yi, te mbër yi moom xam sunuy xarit lañu, sunu lépp lañu, yàgg nañ ñuy liggéey ak ñoom. Te vraiment taxaw bi nga xamante ne ñoom ñu ngi ñu taxawu, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Man naa ne daal vraiment pare nañu pour lépp la nga xamante ne moo jëmloo commune yu Nguéniène ca kanam, ñu def ko. L'essentiel moo nekk tey ñun am nañ ay ambition ya nga xamante ne taxaw nañ ci bu baax a baax. Te dama ne incha Allahu rabbi, la politique autrement la ñuy def. Ñun li ñuy wax dafa nekk suñu bopp, suñu bopp yi, parce que dañ koo jàng, xam ko, dañ koo pratiquer, dañ koo pratiquer. Donc bu ñu ñëwee tey, dañu war a boole askan bi yépp, won leen ne leen tey njëriñu gox bi moo tax ñu jóg. Te loolu sans exception, maa ngi tàllal loxo képp ka nga xamante ne tey mu nekk yaa ngi sur la scène politique, wala yow yaa ngi nekk personne ressource, wala nga nekk vraiment autorité religieuse, ñu ngi tàllal ñépp loxo pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bi nga xamante ne ñun moom la ñu fas yéene. Te incha Allahu rabbi xalaat nañ te am nañu yaakaar bu baax a baax ne dinañu am ndam au soir du 23 janvier 2022.
Voilà, merci Mady, tàllal ñëpp loxo comme ni nga ko waxee pour ñu mën laa jàppale ci projet bi nga nekk. Léegi parce que ñi nekk ci zone bi, candidature yu ñuy wax man dafa bëreegul, maanaam ci lu ma dëgg bi ma dëggee, yaakaar naa sa candidature moom laa njëkk a dëgg ci écho yi ma am sa candidature, parce que aussi parti ngeen, parti ba nga xamante ne xëy na am na ay réalité. Donc dañu bëgg comme lépp leer.
Mooy yow Mady, yow sa bopp, ndax investir nañ la wa ilaa parce que parti la, sa parti moo la investir, wala yow yaa investir pour mën a ñëw jàmmarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci ba ñoo bokk di xëccoo mairie bi? Yaa investir wala parti bi, sa parti moom moo la investir?
Ba xam nga, politique li ci gën a neex mooy nit ñi ñëw ne la kaay jiite ñu, moo gën a neex ka nga ne ñëw leen ma jiite leen. Ñun ñu ànd Khalifa Sall nag fii si biir Mbang Fadial, am nañu daje bu ñu daje, ñu ci bëri taxaw ne ma dangay doon candidat. Encore man personnellement, parce que dama ne lépp lu ma xamul wala lu ma mënul, man du ma ci dugg. Man personnellement ma jàpp ne vraiment xam-xam bu ndaw bi ma Yàlla dénk, man dama ko bëgg a mettre au service de ma localité pour mën a jëriñ, parce que yàgg na ñuy jëriñ fii fi ñu dëkk, parce que foog naa depuis 96 ou 97 ba léegi, boobu ñu ngi nekk ay tout tànk, amul lenn la nga xamante ne mu ngi yëngatu si biir gox bi te ñun bokkuñ ci. Donc bu ñu demee tey ba ñu yegg si fii, mën nañu ne dañuy gën a góorgóorlu pour jëm kanam. Waa léegi man même ci lii bu waxtu Yàlla def na, maa ngi ciy waxtaan ak ñu bëri, maa ngi ciy waxtaan ak ñu bëri bëri bëri, ba ñoom presque ñu ngi ñu jox seen accord. Yaa am na ñoo xamante ne sax bokkuñu parti, ñoom sax am na ñoo xamante ne sax duñu sax def politique, mais ñoom ñëpp ñu ñuy won ne daal cofeel, incha Allahu rabbi, su élection yi Yàlla defee suñu candidature bi ñu val ñu mu jàll, ñoom dinañ jàppale.
Waaw.
Mais nii may wax nii sax, incha Allahu rabbi, tey même les partis de l'opposition, man commencé naa leen entrer en contact ak ñoom pour ñu def une coalition large.
Doguma la, parce que bu ñuy lire sa kii naka sa pub yi ngay def yëpp, mooy Mady candidature. Sànq maa ngi dégg yaa ngi ne bu fekkee ne waxtaan nañ ba juboo, maanaam bu fekkee ne, parce que nee nga am nañu ci li may dégg ngay wax, am nañu nangu, maanaam ci li nga ko waxee am na ñi nga xam ne nanguñu, parce que foo gis fu nekk ñu wax ne kan moom mooy dem, ñaar wala ñett dinañ taxaw. Yaa gis xëy na majorité bi ñooy ànd ak ñii wala ñu trouver consensus nii. Mais bu ma déggee léegi da ngay ne bu fekk bu demee ba antu, donc physiquement laa mën a wax wala clairement laa mën a wax ni pare nañ pour yow ñu investir la, ak ñaata moom mooy ñaata ngay participer pour bokk ci élection yi?
Waa xam nga, candidat mooy ki nga xamante ne déposé nañu ba pare, ba donc ñi nga xamante ne les autorités ñu valider ko, kooku mooy le candidat. Mais ñun ñëpp ba léegi nous sommes des candidats à la candidature. Waxtu bi ñuy wax nii, ñun si foofu la ñu tollagum.
Ok, léegi mais ma dagguma la, léegi candidat à la candidature nga wax. Léegi tey yow xëy na am na ñeneen ñu nekk sa parti nga xam ne aussi bëgg nañ ko doon, n'est-ce pas, wala?
Man ba léegi gisaguma keneen ku taxaw ne ma wala déggaguma ko mu ne ma moom bëgg na doon candidat. L'essentiel, man je suis sur la scène politique, man lépp lu ma bëgg wala lépp lu ma gëm, man dama koy wax. Man personnellement, j'ai déclaré officiellement candidature à la candidature.
À la candidature.
Te gis naa ñu bëri te sama candidature, avant ma koy déclarer, dama ci waxtaan ak ay nit, ay nit proposé ma ko. Yàlla def encore mu nekkoon sama xel, man ma déclarer sama candidature à la candidature. Te incha Allahu rabbi, déclaration de candidature boobu noonu, je me prépare. Parce que encore bu amee, même bu nekkee ne am na keneen ku bëgg a doon candidat, peut-être que man dinaa def un programme ba nga xamante ne dina mën a gën a convaincre les gens à ce que ma mun a jàll. Te man gis naa ne je suis le meilleur candidat.
Ok, léegi bu ma dégloo comme yow sa parti, xëy na yow yaa ci taxawagum ka nga xamante ne feeñ na ne candidat, mais parce que ku nekk am na ñu bëri ñi nga xamante ne aussi balaa ñuy révolté wala balaa ñuy wax, il faut que mu dem bi affaire yi gën a jege. Donc man nga yaakaar ne tey yow nga taxawoon ne je suis prêt à être candidat dans mon parti, ci sa parti par exemple, exemple laa lay jox, nga candidat laa bëgg a doon ci sama parti, nga xeexagum candidature boobu ci biir parti bi ba mu la leer ne téye nga ko sa loxo, ba mu la leer ne yow la, nga soog a mën a ne déclarer lii. Parce que dama xool ne bu fekkoon ne tey par exemple teg nga candidature bi tey, nga wax ñëpp, def sa programme ñëpp, kërti kërti, ñu toog ba ci yàgg, ñaanuma ko Yàlla nag, ñi ne kii moom moo ñëw taxaw. Bu boobaa nag nga mën a waxtaanee ak askan bi ñi nga xamante ne am na ñu bëri ñu jàpp ne xëy na diw candidat la woon, candidat la, ñu toog ba ci biir gisatuñu kooku, di gis keneen. Boobu boobaa yow naka?
Non, xam nga, man sama politique daa jafewul, parce que man je dis que je suis responsable et j'assume donc toute ma responsabilité. Sama ambition man, yow mi mën naa ne askan yi commune de Nguéniène xam nañ ci lu bëri, parce que fi nga xamante ne foofu laa jaar, Ñëpp xam nañ ko. Man lépp la nga xamante ne moom laa gëm, man dama ciy dem. Man nangu naa concurrence. Man ci politique man nangu naa concurrence, mais jàpp naa ne tey si ñi ànd ak président Khalifa Ababacar Sall fii si biir commune Nguéniène, man maay le meilleur candidat. Loolu moom loolu laa jàpp hein, parce que tey su nekk si jaar-jaar, képp ku ànd ak Khalifa Sall fii si biir commune Nguéniène, man maa la ci dugal. Loolu benn la. Te xam naa ne les compétences et l'expertise qui est en moi nekkul la nga xamante ne di dañ koy nit ñi dañ ci am xel ñaar. Donc encore soo si boolee def un excellent programme, le plus bon programme même de la commune de Nguéniène, yow da ngay dépasser ci sax sa parti. Donc xalaat naa ne daal, incha Allahu rabbi, man maay dooni le candidat, te incha Allahu rabbi dinañ am ndam bu baax a baax.
Waa léegi Nguéniène, gis nga commune bi bu ñu leen ne jaxasoo dafay am, maanaam bu ñu ne jaxasoo dafa am, dañoo dem a dem ba xamatuñ ndax commune la ñu yor, ndax communauté rurale la ñu yor, ndax xamuñ ñor, parce que doxul daal dox bu ñu mën a wax. Léegi yow tey boo ci toogoon, ban doxalin nga mën a dox ba askan bi du ñu toogati di wax, maanaam di askan bi mën a toog ne macha Allah?
Waa, xam nga, dama ne collectivité locale soo ko yoree, da nga war a mën a gën a jege population yi. Man dama ne sax, incha Allahu rabbi, te su ma nekkee monsieur le maire, danaa organiser même des conseils municipaux, même dans mun naa ko décentraliser, dem ci biir yenn dëkk yi, ñu def ay réunion conseil municipal, parce que tey booy jiite nit ñi, da ngeen war a jege. Lool la, lool moo nekk ci décentralisation. Da ngeen gën a mën a jege, te da ngeen war a gën a mën a impliquer, da ngeen war a gën a mën a impliquer, parce que tey c'est vrai que conseiller ñoom ñoo jël décision, mais mun ngaa concerté wu wala mun ngaa contacter même ña nga xamante ne nekkuñu sax ay conseillers. Te fi ma toll nii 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 nii, il y a vraiment des personnes ressources ya nga xamante ne tey mun nañu indi lu bëri si biir commune Nguéniène. Man commencé naa dem di leen di contacter. Loolu noonu xalaat naa ne nit ki bu xamee li nga ko bëgg a defal rek, dina gën a yomb, être plus proche des populations, yombal affaire bi. Ci loolu encore ma di ko si yokk, incha Allahu rabbi dina créer benn centre secondaire de l'état civil fii nii si biir Fadial, incha Allahu rabbi. Loolu moom bu ko defee tey, bu amee accouchement si biir si fii, à partir du poste de santé de Fadial, de les déclarations fii lañ koy mën di defee, parce que boo xoolee waa Fadial yu bëri ne à Joal Fadiouth lañ leen defal, parce que peut-être que dem Nguéniène dafay xaw a jafe. Te fii nii, incha Allahu rabbi, xalaat naa ñu def fi benn centre secondaire fii si biir.
Fi ngay ñëw nii, dogguma la, fi ngay ñëw nii aussi lu am importance nga dugg nii ci affaire acte de naissance yi. Lu am importance nga wax. Gis nga mairie bi dafa am leen la nga xamante ne aussi, yéen ngay wax, yéen waa mairie, dafa am la nga xamante ne aussi c'est un peu anormal. Bu ma nee c'est un peu anormal, moom mooy yow mënoo nit ku jóge am soxlam ñëw ba ci mairie bi, ñëw di wut papier, di xaar kuy wàcc pour mën a signer 2 heures. Da boo fa demee fajar, boo fa demee sax 2 heures ngay xaar pour nga jot sa kayit. Loolu aussi pour man gisuma ko na nga xamante ne rafet na. Ñaareel mooy, mais moo ñëw rek, ñaareel moom mooy da ngay dem Joal, da ngay fekk ñu ki naka ñu jël ay extraits yu bëri nga xamante ne dañ leen signé, tamponné leen, teg nga xam dañuy ñëw remplir. Mais ay borom njaboot ñoom ñooy ñëw fii di ñëw di wut si. Imaginer yow mi nga xamante ne yow yaa toog ci bureau bi, nga toog ci bureau, ngelaw bi di la ëpp, mu nekk sa liggéey, mag bu jógee fu kenn xamul, fu sori ci biir àll bi, yéeg war fasam ñëw ba foofu, na nga toog xaar 2 heures. Waay waay waay, Madi, yow lan nga wax ci loolu?
Waaw, Ablaye Sall, foog naa Madi sax, boo xoolee Madi papier la. Ah waaw, ko wax fii affaire kayit moom, xam naa ne ñu ci gën a bëri terewul li ci gën a bëri temps yi maa ngi Dakar di fa liggéey.